Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey Serigne Massila Diop la ñuy seet si, muy kàngam di borom xam-xam. Mais li ñu war a waxtaanee bëri na, mais am na ay mbir yu doy waar yoo xamante ni yu yéeme la, dinañ ci dugg ngir yenn Sénégalais yi mbir mi leer ci seen bopp. Combat Reug Reug ak ki nga xamante ni moom mooy Gouye Gui, mën nañ ne sax ay heure moom moo ci des, ndax ay fan moom moo ci des. Jël bi tey bëgg nañoo xam kan mooy daan. Gouye Gui day këpp yalwaanu Reug Reug wala Reug Reug day continuer yoonam? Mbokk yi, Sénégal ak Égypte, ku ne xam na ne match aller am na ca Caire, retour bi fii ci Sénégal, te dañoo war a inaugurer suñu stade bi. Match yi nan lay demee tey? Yaakaar naa émission bi yëpp résultat lay doon, ndax ki ñu toogal li ko Yàlla may ci gisaane ak seet, yéen Sénégalais yi xam ngeen ne jëmm ji lu mu mas a wax am na loolu, yéen a ko xamal seen bopp. Muy borom xam-xam, jàng ba Yàlla may ko ay lijaaseem, mais li ko Yàlla dénk ci baatin, xam ngeen kan mooy Serigne Massila Diop, waaye ñu gën koo xamee ci digganteem ak Modou Xarañ Lo. Tey li ñu war a dugg tamit bëri na, dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Serigne bi, ñoo ngi lay ziare.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alaaji dégg daaj, maa ngi lay ziar. Di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Di ziar Medoune Diouf. Di ko ñaanal sitam bi, aajo yu bari ñu ngi ciy fajoo, yal na ko saa borom Yàlla def télé. Yal na saa borom Yàlla musal leen te muccal leen, musal leen lu ngeen def ci seen ay poos. Bi jaahi saydil wujud. Maa ngi nuyu sama ñaari waajur, du nuyu sama soxna, du nuyu waa Kajoor gi ma bokk, di nuyu waa Touba gi sama wasila, di ñaanal Sëriñ Mourtala Mbàkke ibni Cheikhul Khadim. Tey nu ma mel moom la, lu ma am moom la, ginnaaw samay waajur. Kon nag maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokki ay leeram, ndax teewe naa jataay boo nga xam ni ca Touba Mbàkke, Sëriñ Saalihu Mbàkke moo ko wax ci école yi Sëriñ Mourtala Mbàkke yi, mu wax ni barigo bu tegu ci mbartal la, ku ci teg sa loxo, Sëriñ Touba dee la seede ci kanamu Yàlla yawmal xiyaam. Kon nag jàmbaar la jo nga xam ni Sëriñ Mouhamadul Mourtada léppam njàngale la woon ak dimbulee. Kon yal na Yàlla yokk ay leeram, Yàlla taaf na ci barkeem bi jaaxi seydil wujud. Jërëjëf.
Sëñ bi, li ma war a waxtaan ak yow bëri na, mais dafa am kéemaan goo xamante ni def nga ko, te yaakaar naa ñun sénégalais, ñun ñi nga xamante ni ay sportif lañ, ñun amateur foot yi, dañoo war a génn njukkal la. Bi ñu demee ba demi-finale, ay kilifa dañ laa woo, nee na nag jot na nga dugal sa loxo ci match bi. Bi ma déggee ne sa loxo mi ngi ci, man ci laa sama xel dal, sama stress wàññeeku. Ci laa wooyee ay nit ne leen gis naa kilifa goo xamante ni ay kilifa woo nañ ko, dugal na loxoom ci football bi, na xel dal. Ana nan la mbir mi demee woon ak yan tegtal ak yan sarax nga joxe woon ci équipe nationale?
Waaw, xam nga àdduna dafa toll foo nga xam ne léegi presse bi dafa bari. Ginnaaw presse bi dafa bari, sëriñ si bari, waxkat yi bari, xàññee xàmmeetun defkat yi. Kon am na loo nga xamante ni sañuñu caa wax. Sénégal, couleur bi ñuy défendre, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Suñ borom dogal na ni avant ñuy dem Coupe d'Afrique, couleur yére bi ñu sol, ñun participer nañ ci.
Couleur yére bi.
Couleur yére bi, Sénégal léppam lu weex la. Xam nga keroog bi ngeen di def émission, am na loo nga xamante ni kenn du ko leeral. Parce que damay nit koo nga xam ni su ma waxee rek, mën naa xaw a jaxase àdduna, te mën naa yëngal àdduna, te ginnaaw ñun ñëpp dañ doon yaakaar loo nga xamante ni amagul, te am nañ yàqin ni ren la ko suñ borom di jotal. Kon am na ci loo nga xamante ni duñ ca gaaw di ca wax. Bi ci topp, Sénégal bi mu jëlee, bi muy dem pour jëli ndam li, sarax bi mu njëkk a saraxee, pour ma wax ñenn ñi nga xam ne xañ na xamuñu, ñaari xar yu jigéen yu laadum ak benn bu mag lañ saraxe, def ko ci deemaa yi nga xamante ni moom la pël Fuuta yi yor, ñu saraxe ko, waaye kenn du ko rendi, ak soow ak perkaal moo nekk sarax bi ak ndox. Loolu képp moo nekk saraxu Sénégal. Li gën a jafe nag mooy nga xam sarax, dégg sarax ak am solo.
Man ngaa bañ a ñaan lu te ngay nit di la dëkkee wax sarax ngay saraxe say aajoy faju. Mais nag day fekk jël naa turu dégg daaj adat ko xam chiffre ba may jox xam turu Yàlla wam jàpp ma wax ko ko. Sëriñ yomb la.
Sëriñ fa nga mën a seet.
Nañ dem jàngi te bàyyi courtier sëriñ si. Nañu bàyyi naxaate yi. Nañu bàyyi xam ci dégg daaj dara dem ci ab sëriñ naan ko di lëkkaloo ak moom pour di ko nax. Nañ bàyyi yooyu. Lii ñu nekk nag ku ci nekk xam fi ngay teg sa tànk te nga jiital ni bis day ñëw ñu takk sa tànk yi suul la di nga dundelu le wax loo xam loo mënul nga génn ca. Ñun xeetu Seydina Muhammad ñoo gën a gàtt aw fan. Kon ñun tee ñoo xam suñ bopp dugg ci lu ñu xam wax lu ñu man lu ñu mënul ñu maanu ca. Séentu asamaan jarul buuxante. Sëriñ si ku ci nekk la nga man nekk ca, la nga maîtriser nga nekk ca, la nga maîtriser wul nga noppi ci. Boo xamee sunguf yamal ci sunguf, boo xamee reen yam xamal yamal ni ci reen nga maîtriser. Mais soo bëggee dem ci dégg daaj ni ko bindal ma ay aaya dajalaatu dajalaatu la ma waxaan laay waxaat. Xaatim boo ci tëjoo ba kere ngay dee ki la tëj bu la tijjiwul doo tijjeeku ci àdduna.
La ilaha illa jafe-jafe yëpp daanaka ci xaatim lay tàmbali.
Waa mais sa téléphone bii bu bloqué da ngay dem ci technicien mu débloqué la. Chiffre lu ko bloqué ay chiffre ñoo ko bloqué. Waa mais xam-xam noonu la. Da ngay dem jàngi. Xaatim du ay caaxaan. Baatin du ay fo du ay caaxaan. Niñ ko bëgg a jële léegi di ko taasal yëf yi demewul noonu de. Gis nga ñi toog ci lu wér xam lu wér di dund lu wér ñi ngi sant Yàlla. Te benn cas duñ ko ci am benn problème duñ ko ci am. Sëriñ si buñ bañee ay problème bay remboursé nañuy dunde lu lew. Ba nit ñi jóg di ñu attaqué ak di ñu xas di ñu may buntu yenn doomu aadama yi nga xamante ni bokkuñu ci ñoom la. Mais nañ toog tuuti xaar tuuti ñoom ñëpp dañuy dem toog ku ci nekk di nga dellu ci sa métier. Mbaa nga dem wuti loo def. Ñi nga xam ne dañoo deman jàngi commencé ci alif lam mim salikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqina ba falaxeeg naasi dañuy continuer tedd. Ndax loolu dañoo tarbiyowu démb tey sogo ñëw. Mais jàngoo bëgg a tari mënta nekk.
Kon yëf li ci rax dafa bëri.
Yëxi ay tappale moo ci ëpp. Yow jàngoo mënoo wax ab aayab Alxuraan nga tëb rek Yàllaa la may dama koo dondu. Man loolu damay xaw a jaaxal. Ndax ñun dañoo deman jàngi. Dañoo deman jàngi fiq. Dañoo dem jàngi juxraaf. Dañoo dem jàngi insa. Dañoo dem jàngi tilaawo. Dañoo dem jàngi naxu. Te bari na luy noppal sëriñ ci mbirum xaatim mooy li ñuy wax grammaire. Arab di ko wax naxul waadiya. Soo ko mekk mokkalee pour nga xam xaatim dafay yomb. Ndax naxu moo jox fi'lu maadi, fi'lu mudaari, fi'lu amri. Da ngay xam yëf yëpp fi mu daal di féete. Mais yooyu nag boo ko xamul daanaka ni da ngay nax sa bopp. Léegi nag mooy waral ngay tëj nit ci xaatim doo xam du ko tijji. Xaatim est-ce que xam nga ne day damm?
Bàyyi li ngay wax.
Barke salaatul fatiha day damm. Day damm nga di ko jubbanti, day peese nga di ko mat, day peese kasra. Yooyu yëpp da ciy am, mais loolu soo ko ràññeelewul ay waay nañ dem jàngi. Nañ dem jàngi te ba doomi jàmbur yi ñuy nax ñaq dafa foor. Bari na ci genn wàllu doomu aadama yoo nga xam ne bala ñoo faatu Yàlla teg leen nattu bundul faju te dañuy gis li leen di faj. Xam nga lu tax? Ak yañ dunde. Am na ñoo xam ne boo lekkee seen dërëm dootoo nekk ci jàmm ba kere ngay sàngoo suuf. Loolu maa la ko wax fii.
Dégg naa sëriñ bi même booy ñaan te maîtriser woo ñaan, des fois nga ñaanal ba ñaanal nit koo xamante ni yow boo ko ñaanalee mën nga faa jaaree tawat ba.
Mais bari na ci sëriñ soo nga xam ne dañoo umu. Parce que boo ñëwee dugg ci buntu xamoo buntu bi nga war a génne. Léegi yow da ngay indi am na ñoo nga xam ne boo leen ñaanee yow da ngay umu ilaa yow mi diini kenn du la tijji. Ni am turu Yàlla yoo nga xam ne dafay gàllankoor nit. Am na ñoo nga xam ne boo leen ñaanalee noonu lay mel. Da ngay tëju rab. Bu ñee tegg te am na jigéen ñoo nga xam ne tey pour max la ci ni seet am na jigéen ñoo nga xam ne buñ duggee ci kër sëy si.
Wërsëg bu nekkan ci kër gi raaf na. Dañoo gaaf. Mais loolu nag da nga naan jàkk nit ki. Jël turam daal di koy adat ci saasa ci sa téléphone. Man koo wax lu dul deñ. Ay dégg. Boo man damay jàngale sax seet.
Ah bon?
Wallahi wal quraanul asim. Te tey ma wax la lu la kenn musuta wax. Du ma ne maa dàq seet ci àdduna. Ndax soo ko waxee juum. Xam nga li tax mënuñoo wekk sëriñ si wax ci presse yi. Am na ñoo nga xam ni fa ndox daan taa ba léegi soo demee fekk fa tepp tepp ji. Amuma sens interdit. Maa ngi pare bu àndeek dogalu Yàlla di nisar yoonu bitim réew. Am na sama mbokk yoo nga xam ne sañu ñu dem bitim réew, aéroport gii boo leen kaama yóbbu leen duñ dem, duñ dem de.
Am na ñoom sax ñu tukki.
Barke Seydina Mohamed duñ tukki.
Lu tax loolu?
Du ñemewuñoo tukki. Buñ tukkee, buñ demee booy duma leen, duñ tukki. Xam nga lu ko waral? Sëriñ moo am valeur. Sëriñ moo am valeur. Jàng dafa neex, toog ci li wóor dafa neex. Man awma fenn sens interdit ci réew yi, fu ma neex dem, fu ma neex dugg, fu ma neex toog. Mais loolu lépp nag li ko waral mooy ñi nga xamante ni bokkuñu ci nañ ci génn, ñi nga xamante ne dañoo xam te man tey dundalu leew nañu koy nañ ko def. Yaa ngi may dégg baax a baax a baax. Man yow dégg man xam man ñaata Mbàkke Mbàkke ñoo may woo wala ay kilifa yoo nga xamante ni nit ñaa ngi leen di sukkal ak di leen raamal, maa ngi jaxasoo ak ñoom di séq ak ñoom ak ay ñaan. Lu ko waral? Li may def ma teg ko ci yoon, sant ci Yàlla, gëm ni ay gor ñoo ma jur, rus na maa tappale ñu may dégg. Rus naa ko.
Mën a ñaan teg ci Sénégal yëpp dina ko seedeel.
Waa xam nga luy problème bi mooy bu ma waxee ñu ni làmmañam dafa am barke, macha Allah, damay xool li may wax, gëstu ko, laaj ko Yàlla ay yoon. Mu door maa won, ma door a am sañ-sañu ni lii ak lii nii lay demee.
Sëñ bi, nga ne ma yii te sëriñ si muy mbirum këyit ak yu ñàkk fayda yi, nga ne loolu dafa ñàkk fayda ndax nekkul lu jafe loo xamante ni.
Waaw, man boole ñaar ñu dëngoo, jubale ñaar ñu am problème. Nit wax la mbirum këyit, da nga koy gëstu nag, xool ko ba xam mën naa nekk wala mënta nekk. Ndax nit jóge ne fii ba bitim réew du fa am ay këyit, day ñibbisiwaat. Nit jóge ne fii dem bitim réew du fa am alal, day ñibbisiwaat, ndax daa bàyyi wërsëgam ginnaaw. Yooyu nag su fekkee mënoo seet, xamoo dara, noo koy leerale?
Nit ñëw rek nga jox ko sunguf mu dem yoon.
Waa léegi nag da nga koy lor, lor sa bopp.
Am na koo xamante ni sax sangu na te wërta sangu, ndekete dafa war a suuru.
Déggoo li ma la, am na ñoo nga xam ne waruñoo sangu, am na ñoo nga xam ne waruñoo suuru. Am na ci ñaan yoo nga xamante ni fii dégg daaj buñ la ko waxee, adat sa tur boole koo xaatim bi, toog sikar ko, ëf ko, taxaw géej ëf ko, Yàlla mii ñu tiim xam na ne rawxaan bi yóbbul la ko fi nga bëgg mu dem fa. Lu tax ñu tëj bitim réew nit kaso, nga toog fii toog ñaan ci Yàlla mu génn?
Waaw, loolu gis naa koo ko defal, koo xamante dañ koo jugé loolu ba moom ci boppam moo ma woo ne ma: "Sëñ Massila Diop, boo demee gërëmal ma ko, ndax bu dul woon moom làmbaay ñaaw." Secret kaso tamit Yàlla dénk na la ci.
Am na ci kilifa gu mag fii, bu ma waxee ki nga xamante ni moom laa jottali woon xibaar bi pour ma wax ko mu génne sarax nangam. Fii laa toog tëdd guddi, wax ko mbër mu mag mu doon bàyyi bëri, ma ne ko diw ba mu mën ko diw jige nga ko, maa mën ko bu alxamesee na génne ñeenti mbanay tufe yoo nga xamante ni benn du ci am kaaneeg poobar. Ma ne ko su ko defee balaa bis bay dellu si ñu génne ko, ñu bàyyi ko, promoteur bu mag la. Mais am na ci loo nga xamante ni du lépp ngay wax, mais dañuy wax rek ngir ñi nga xamante ni safoo nañ ñu ak soxla nañ ñu ak bëgg nañoo dégg suñu kàddu. Mais sant nañ Yàlla, alhamdulilah.
Reug Reug Gouye Gui, dinaa la ca laaj. Làmb la joo xamante ni ñenn ñi nee nañ Gouye Gui moo ëpp gàllaaj, Gouye Gui moo ëpp mystique, Gouye Gui moo ëpp yaakaar, ndax gone bu nekkee ci yoon Gouye Gui day faral di tas yaakaaram. Gis nañ Ama Baldé ba mu nekkee ci yoon ak nees ak ñooñu. Ñenn ñi ne Reug Reug moo ëpp doole, Reug Reug moo dàq bëre, Reug Reug moo ëpp li muy compétir, ndax bu dul arène bi day def li nga xamante ni moom mooy mbapat. Mais ci côté mystique, gars yi Gouye Gui lañ jox favori, ba jàpp nañ ne bu dee wàllu mystique rek Gouye Gui moom mooy daan làmb jooju. Tamit en tant que borom xam-xam, yaakaar naa am na loo ci mën a wax.
Dégg daaj boo may wax ci mystique sax damay yàkkamti. Bari na ci mbër yoo nga xam ni dañuy dem ba Guinée Bissau wala ñu dem ba Mali ñëw wuti bagage, andi ko nag mu baax, mu dugg ci dëkk bi mu toj.
La ilaha illallah.
Loolu mooy xam-xam. Danga naan jàkk bagage yi, xam bagage yi dañ ko yàq. Nga ne jàkk biteel, xam ne biteel bii dañ ko yàq. Loolu li ñuy wax mooy kasfu. Am na benn aaya Alxuraan bu ñuy wax sanurihim ayatina wa fil afaaqi wa anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu alxaqu. Mi ngi ci sóoratu Fussilat ca jeexital ba. Am na lim bi noo koy jàngee. Bépp xibaar boo Alxuraan laa lay wax de. Du samay wax, du waxi kenn ku ko bind ku dul Yàlla suñ borom. Soo ko dee jàng, ñaare xibaar buy ñëw suba suñ borom dala koy wax. Loolu kay moo gën a jafe ci àdduna. Loolu moo gën a jafe. Rëg-rëg nag kuy gi, maa ngi gis rëg-rëg di dégager benn confiance boo nga xamante ni benn la. Guy gi nag mbër la mu naqaree bëreel. Soo déggee ma wax la loolu, waxan naa ko, dinaa ko waxaat. Dëkk bi mu dëkk, baatin dafa wàcc foofu. Waaw. Rëg-rëg ñàkkul ñaan. Tey bu ñu analyser làmb ji dëgg, ndax analyser làmb dafa xaw a metti léegi, ndax boo waxee ñu ni dangaa far, faruma ci ak menn mbër, ñaanaluma ci ak menn mbër. Séquma ak ñoom, c'est le maire qui gagne. Waaye tey bu fekkee dañoo analyser guy gi, gëj na maa xam ci moom dara, ndax gëj naa ko gis stade muy bëre. Kartan ga daan nekk ca moom, su nekkee ca moom ca bis ba, dana nekk lu xaw a combat bu xaw a neex. Mais rëg-rëg am na fin wu mu daan indi, bu ko indee combat bi dina nekk combat bu neex. Mais ni ma jàpp ci combat boobu ci sama analyse mooy du yeex, combat bu gaaw lay nekk. Waaw, ragal naa mbër yëkkati loxo rek mel ni mbër mi daw remplacer ko. Loolu mën naa nekk.
Ci analyse wala ci xam-xam?
Ci analyse.
Loolu ci pour internet.
Ci analyse ba nga wàcc micro bi.
Waaw, pour internet yi tamit, parce que da cee am ñoo xamante ni des fois nit day analyser, ñu ne déet, sëñ bay waxoon lii analyse la, kon nay leer.
Ko analyser.
Bokkut ak seet gi.
Bokkut ak seet gi, ndax du ma ko biral ca kaw. Ndax su ma ko biralee mën na maa lor menn mbër mi, war a ma lor maneen mbër mi, parce que tey bu ma nee diw mooy daan, am na ñoo xam ne duñ dem stade parce que danaan diw bu ko waxee mu am, te su ma ko waxee dara du ko dindi. Insha Allahu rabbi. Du dëgg. Kon am na ci loo nga xamante ni du ma ko def, du ma ko wax, ndax jombale naa ko sama bopp. Bi ci topp, boo nee ci ab dëkk, nit ñëpp safoo la, da ngay moytoo wax lu blessé nit ki.
Ñëpp say soppe lañ sax.
Ñëpp samay soppe lañ. Di wax sama mbokki sëriñ si. Tool bi yaatu na, ku ci nekk na ngay def li nga man, yem ci li nga man, bàyyi li nga xamul. Te ñu bàyyente weerante bi, weerante amul solo. Loolu taxul ñuy def ay émission. Li ñuy wax bu fekkee dëgg la, ñun ñëpp war nañoo mën a nekk benn, nëbbalante sutura, nëbbalante ayib, ndax ku ci nekk Yàlla suñ borom moo la gën a xam li ci sa buumu xol. Du dëgg? Réew mi noonu lañ war a doxee. Yaa ngi may dégg bu baax. Mais combat boobu combat la nag.
Lamb la.
Waa, làmb la.
Lamb bu neex rek.
Waaw, mais am na loo nga xam ni kenn du ko wax, mais làmb la.
Ay laahi.
Làmb la.
Nga ne ma am na làmb joo xamante ni jàpp nañ date bi, waaye surprise dara ca am.
Waa, làmb jooju moom duma ci sori, ndax man duma tooñ. Te jullit day moytoo tooñ. Nañ bàyyi ba xam ca dara, wala bañ gis ni war naa am. Su ngeen ma dëppee micro dinaa ca wax la ma xam. Te it nag dama tollootul foo nga xam ni dama sañ di def erreur wala may wax erreur. Damay wax li ma xam, def li ma xam, ndax am na ay nit yoo nga xam ni sama taalibe yoo nga xam ne ñu ngi bitim réew, dañ may bàyyi xel. Foofu la jamono toll léegi, te ginnaaw ñi nga dem ba jokk ci ñoom, ñi nga xamante ni àdduna sépp xam na leen, ñi ngi dem bay di xaritoo ak yow, di la seet si, di la nemmeeku, di bëgg nga ñëw ci ñoom. Kon la ngay def am nga foo ko teg. Kon nag bëggatuma wax luy lor nit wala ñu naan diw moo Yàlla suturaal na ma nag. Bu ma xoolan tey ban la dégg daaj lii mooy am nii, jàppal waxtu bi ak date bi ak heure bi laa lay wax, dara du ko dindi.
Na ku ci nekk def li nga man, wax li nga xam, li nga mënul nga bàyyi ko. Internet lu fi waay wax dafiy des. Xam nga li ma la wax. Ginnaaw léegi nag gone yi dañoo xewal yooyu ñuy wax vaar, te say moroomi doom di ko def. Da ngay wax li nga xam, jëf li nga xam, su bañee ëllëg ñu naan papa yi diw moo waxan nangam, te lam waxan sofaan bii am na ca. Wax mu dañ day dindi orma. Yàlla na ci Yàlla musal. Wallaay.
Sëñ bi, laata ñu tàggatoo, bëgg naa ñu dugg ci kattan. Xale yu góor yu bari tële nañ, ñenn ñi fo moo leen ko yóbbee, ñenn ñi mooy Yàlla moo leen ko yóbbee, waaye ñenn ñi yaakaar naa rab tamit bokk na ci lii tax seen kattan di wàññi ko.
Waaw, dégg li nga ma laaj, dinaa ci sawar di ci wax. Mbirum kartan moom, yaakaar naa ni li tubaab di wax meer, ñun meer lañ ci. Émission bi may def, am na ñoo nga xam ne ñi ngi koy dégg, buñ ko déggee jot li ko seen ay morom den ni kii li muy wax ni dëgg la. Yii nag ñun ñi ngi koy mooñe alquranul karim, ñi ngi koy mooñe fii tadd liilin. Waaw, waaye la muy àndal duma ko wax. Barke Seydina Muhammad, soo ko defee heure bi ñu lay jox dañ la koy nattal di la ko jox noonu, mais da nga koy yéeg, parce que xam nga ñaar moo am ci àdduna: rab da koy def, bopp da koy def. Waaye nag sëriñ bi nga xamante ni xàmmeewul rab ak rawxaan pour mu joxe mbirum ngóora mu jariñ boroom dafay xaw a jafe. Bi ci topp, damay toog gis sëriñ naan téye naa rab bi, def naa rab bi ne billaahi wal kitaab bi, waxuñu dëgg. Ak ñu naan jinne, jinne nit bu ko gisee jummi, lu tax nit ñu, lu tax ñi li maanaam li ñu xam fu ñu ko teg. Wali Suleymaana riixa xuduufuha shahrun wa rawaha shahrun wa asalna lahu haydal xitri wa minal jinni. Kookooy boroom jinne yi am. Suleymaan kañ la génn àdduna? Bi mu génnee àdduna ba léegi am na jinne yoo nga xam ne fi mu leen tegal ba léegi ñu ngi nelaw, jàpp na ne yonent Yàlla Suleymaan faatuwul. Yow nga nekk nit di nelaw di fàtte naan dangaay am ay junne. Fii jinne yi fi nekk lépp Seydina Limaamu génn leen. Fii Ndakaaru amul jinne. Ku fi ne damaa am jinne na ma woo. Fii barke yonent Yàlla Muhammad, jinne yi fi nekk yépp Seydina Limaamul Mahdiw génne na ko. Maa la ko wax fii. Jinne day gis lumière? Jinne du gis lumière. Nañ bàyyi li ñuy wax ngir di ko wute am koom. Nañ utiliser xam-xam bi, nañ utiliser baatin bi, di ñaanal jaami Yàlla yi muy nangu. Moo ëpp solo ay jinne yeeg ay rab yeeg di ko wute genre benn kii boo nga xam da ngay ñi seetal nit. Yow sa rab bi da ngay def nangam, sa yaram bi day metti, sa ndigg li da ngay def nii, wala li ngay xalaat nii sa yaram bi day diis. Loolu du seet.
Sëriñ dëgg day mën a seet.
Waaw, da ngay mën loolu du seet. Xam nga tax loolu du seet? Mooy yow da bari nga xalaat, sa yaram bi day bitti, léeg-léeg da ngay xëy sa xol bi di naqari, loolu sa rab bi moo koy def. Loolu Yàllaa ko mooñaale ak doomu aadama. Laqad xalaqnal insaana fii ahsani. Xam nga lu mu doon? Nañu dem jàngi te bañ a am rëy, nañ am grandeur. Lu ñu xamul ñu ne xam nañ ko. Man lu ma xamul boo ma laajee ma ni la xamuma ko, parce que mook doomu aadama ñoo ànd, mais ko xam lépp ñu ragal la. Arab dafa wax ni ana ana laysa lahu. Du dëgg. Nañ wax liñ xam, li ñu mënul ñu bàyyi ko. Àdduna bi jeexul, wërsëg wi jeexul. Lu la waay jox ci nit la ko jële woon jox la. Lu la waay jox Yàlla ci nit la ko jëlee jox la ko. Seen asamaan dafa jar boo xante at mu ci nekk ak la cay war a xew, at mu ci nekk ak la cay war a am. Fii sittata ayaamin suma stawa alal arsi, 6 fan la Yàlla tabax asamaan suuf ak li fi xew lépp. Bi nga amee 3 fan ci sa biirub yaay, lépp lu lay war a gaar ak lépp looy foo war a jaar, suñu borom dala koy taraaseel. Léegi nag yow nga juddu war a xam loolu, nekk doomi nit ku yiw, doo def yëfi nit. Looy yàkkamti bay dugal sa bopp ci ay problème? Bari na lu fi yàq, ñun sëriñ si ñoo ko yàq. Bari na lu fi defaru, ñun sëriñ si ñoo ko defar. Bari na kër yu fi tas, ñun ñoo ko tas. Ku weex ki, ku xong ki, ku ñuul ki, soo demee ba naa nit ki ku weex ki wala ku xees ki, war nga ko wan a wax ni ko diw. Du dëgg. Man damay seetal nit bitim réew ba noppi mu jooy, Mais ma ne ko du man, Yàlla la. Damay listixaar, Yàlla won ma, ma bind ci aw kayit, bët set nga woo ma wala ma defal la ko vocal benn par benn. Man ngaa listixaaral nit yu baree baree bari, maanaam lu ma juróom-ñaari mën nga koo dugal listixaar, ñépp seen mbir méngoo. Mais yow mi koy listixaar, ni nga koy teqantale mooy ci seen biddiw. Du dëgg? Te at mi ñuy moytandiku ray deret, nañ ko moytandiku.
2022.
Waaw, nañ moytandiku di tuur deret ju bari, dafay gaar am réew.
Jënd ndawal di ko saraxe nag.
Baax na, mais lépp luñ mën di saraxe, la ca ëpp nañ koy def soow ak laax ak ndox. C'est très important nag li ma lay wax nii. Damay dégg ñu bari di wax dëkk bi am na ay afaarit yu fi dugg. Am na ci jinne yoo nga xam ne bu fekkee dañoo dugg Sénégal, dañoo dugg Ndakaaru gii, Ndakaaru, dañoo dugg Ndakaaru, dañuy faagaagal ba bët set. Xam nga lu tax? Rab day jàpp nit. Rab ak nit ñoo ànd, kenn mënu koo tàqale ak nit. Dangay wax nit ki mën na maa fexe lu la jubóole ak rab bi ba dootu la yàqal, mais pour ma tàqale la ak moom, ku la ko wax moytul. Yéen ñii ñaanlu, dee leen deme xel ci nit ñi ngeen di jëf leen teel. Coona amul. Nit ki soo ko woowee wax ko soxla, buy wax ak yow war ngaa xam lim lay wax nii man na ko wala mënuñu ko. Man nag ku ma ci woowati pour dema intermédiaire loo nga xamante ni fekk naa mu paase temps boobu amatuma ko. Li ma wax mooy di leen dimbali li wa ci laahil karim, di leen wax ngeen moytandiku, di leen wax ngeen xool ñi ngeen di jëflanteel. Sëriñ am na de, ñiy wax ci internet bi am na ci ay sëriñ xaqiiqiyan, am na ñoo nga xam ni ci baatin la ñu toog. Man buñ toogee wax damay xam ni ñii Yàlla may na leen. Yàlla nag lépp lu may ci doomu aadama la ko maye. Lépp lu mu xañ ci doomu aadama la ko jëlee jox ko sa moroom. Kon na leen sellal tey lekk lu lew. Am na solo ndax àdduna amul solo.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di lay suivre ci MPROD TV?
Waa di wax askan wi, lu ma fi wax mu dëng, maa ngi koy jégglu. Lu ma fi wax mu blessé nit, defar moo ma yëkkati. Ndax métier mi nekk di ci tedd, Yàlla dina ci suturaal, dañ koy couvrir. Képp koo nga xam ne dañ cee bëgg a boole lu ci bokkul, dañ lay liquider. Waaw, day leer, da ngay dem féete boor te dégg. Billaahi wallaahi tallaahi, man am na ñoo nga xamante ni dama leen di gis ñuy wax, damay daal di toog ci sama ruq rek daal di ree. Non, damaa xam ni mag dafa yàgg ak Yàlla, te dañoo war na dajale rek ci benn saal. Darajey Mustafa al Karim, dañoo war a dajale ci benn saal. Xam nga li ma la wax, lu bari suñ borom dina ko arranger kon, ndax lu bari dina leer. Kon li dégg doon na bëgg, xam naa jeeg, mën naa jeeg. Xam nga tey am na ci sëriñ soo nga xam ni fii maax la, xam nga lu leen yóbbaale seen succès. Seen succès, yaa ngi may dégg bu baax, seen promotion moo ëpp doole seen xam-xam. Promotion la ñoom, waaye xamuñu dara. Mais buñ génnee ñu ni ña nga nale. Baatin laa lay wax de. Am na ci sëriñ soo nga xam ni promotion lañ am, waaye nag lu bukki wiiri wiiri jaari ndaari, alali doomi jàmbur yooyu ñu lekk, encaissé ko, ware ko ay 4x4, tabaxe ko ay immeuble, bala ñoo faatu daan leen yërëm kenn ku ci kenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ayco, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Massila Diop waxtaanee, mu nekk waxtaan boo xamante ni lépp njariñ la, waaye lépp tawféex la, lépp ngëneel la. Waxtaan nag mbokk yi, yaakaar naa képp koo xamante ni déglu nga ko rek, xam nga ne njariñ feeñ na, waaye xam nga ne lii feeñ bokk na ci li nga xamante ni moom mooy li askan wi soxla, ndax xam-xam dafa neex te xam-xam dafa wóor, waaye baatin mooy leer. Bu la ko Yàlla dénkee, soo koy wax, ñi lay déglu la ñu xam ne yaa ngi wax lu leer a leer. Te kii toog doomu daara la, xafis la, li ko Yàlla may ci wàllum faj ak ñaan Yàlla bëri na. Làmb lu mu ci mas a wax, yaakaar naa na mu ko waxee, dégg ngeen ko noonu ne noonee lay amee. Numéro téléphone sëriñ bi nag moo affiché noonu ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo.
Rek di nga ko jot Sëriñ Massila Diop. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay yaa Rasulullah.